Boy Sène, Boy Sène Gaynde he, Boy Sène faq. Aca Boy Sène, Boy Sène Gaynde he, Boy Sène faq na ko, Boy Sène faq na ko mu rëpp de. Arbitre nee na dara amul. Boy Sène faq na ko mu rëpp, arbitre nee na dara amul. Boy Sène Gaynde, waaw, nee naa la VAR am na, recours am na. Bëreel ba taabi jeex nga xool. Boy Sène Gaynde, arbitre, arbitre. Boy Sène ak Gaynde la. Boy Sène da ko fàq léegi mu rëpp, arbitre ne dara amul. Trois appuis la wala quatre appuis wala dafa samp bopp, kenn xamul. Buñ pare ñëwaat ci image bi. Waaye Boy Sène moo def rasta yi, moo yor ngemb lu ñuul li. Gaynde Mbine Adam bu Ngooj moo yor ngemb lu bële li. Li des ci temps bi bëreetul. Deuxième 5 minutes de combat. Waaw, ñoo ngi koy signalé, ñoo ngi signalé arbitre ba. Waaw, temps ba jeex na, temps ba jeex na. Boy Sène amoon na avertissement wala amoon na ñaari avertissement. Bëri nañ 10 minutes de combat. Su ma jumul, lamb ji dafa war a jeex de, ñu joxe victoire. Waaw, dafa war a jeex. Waaw, combat bi dafa war a jeex ndax Boy Sène dafa jël ñaari avertissement. Waaw, Boy Sène wala Gaynde Mbine Adam bu Ngooj génn na Boy Sène par avertissement. Waaw. Ca combat Boy Sène ak Gaynde Mbine Adam, Boy Sène dafa defoon recours. Waaw, ci image boobu ngeen doon gis mu faaxat ko mu rëpp, ci la def recours. Biñ concerté vidéo bi, gaa yi jox nañ ko victoire. Kon Boy Sène moo daan Gaynde. Waaw, da ko fàq mu def quatre appuis. Boy Sène a ngi noonu. Waaw, Boy Sène moo daan.